Dootuñu am ku mel ni Macky Sall ci Sénégal ci mbaax. Maa la ko wax. Fuñ koy jëleetee ku mel ni Macky Sall?
Naby Vision.
Xalaatal ba sa bët yi wadd amatul.
Xam nga, benn bis dama doon waxtaan ak sama soxna madame Ndiaye, ma ne ko diw de dafa baax ci man, Yàlla daka nattu rek mu bëgg ma, mais mbaax boobu ak mbëggeel googu duma ko limiter rek ci man, sinon damay égoïste. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko généralement dama xool ni muy doxaleeg nit ñi, vraiment neexuma, maanaam arrogance, réewande ak ni muy ñàkkee kersa nit ñi, xam nga. Mais melukaak man parce que Yàlla dafa dogal moom daf ma bëgg. Gis nga Oustaz Modou Fall, lii mu wax nii, lii maanaam da ko résumé ci boppam, ci boppam nag la ko résumé. Dégg nga sax li mu wax maag Pape Hann ba nu demee palais, maanaam audience bi nu Macky Sall defal ak ni mu nu teralee, loolu la qualifié ni Macky Sall ku mel ni moom dootul am ci Sénégal ci mbaax. Maanaam baax boobu da ko limité rek ci teraanga boobu mu leen defal, au détriment ci ay millions de personnes yoo nga xam ni bëgg nañ gis Macky Sall, bëggoon nañ ko gis pour mu teral leen, pour mu defal leen lu baax. Ak li Macky Sall def lépp ci réew mi, ci ñaawteef, ci gestion ak ni mu fu mu yóbbu réew mi, ci maanaam ci animosité bi fi amoon, moom gis na ni Macky Sall ku baax la parce que moom defal na ko dara. Dafa mel ni maître Moussa Diop rek, moom comme Diomaye ak Sonko joxuñu ko poste, moo tax mu génn nii ñii fi nekk nii régime bi ñoo gën a pire que Macky Sall. Gis nga moom intérêt bi nga xamante ni Diomaye ak Sonko xañ nañ ko régime bi, tax na moom mu xarab leen parce que moom joxuñu ko poste rek, mu ne ñii ñoo pire que Macky Sall. Xam nga tey Oustaz Modou Fall wala maître Moussa Diop tey suñu génnoon nii réew mi ni ñu ko yoree, vraiment dëkk bi ni ñu ko yoree, dañuy sàcc alal bi fii, justice bi doxul, xam nga justice bi dafa tëddewul njaaxaanaay, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, wax gestion ci gestion, loolu sax mën nga wax nit ñi peut-être lii teg nañ ko ci, mais ñoom lépp dañ ko limité yemale ko ci seen bopp.
Naby Vision.
Te boo xoolee wax ji nga gën a bës bouchon bi mu gën a xóot, da ngay gis ni Oustaz Modou Fall da ko wax pour gaarwaale. Xam nga nag moom ci gaarwaale lay dox. Man dafa bëgg a wax ay Diomaye ak Sonko, régime bi fi bees bi fi ne, ñoom du nu maye, ñoom du leen woo palais di leen jox teraanga. Moom jàpp na ni Macky Sall loolu mu leen di defal, loolu mooy teraanga, di woo géwél yi, di woo communicateur traditionnel yi ak ñenn ñi, di leen neexal xaalis ak yooyu, pour ñoom loolu mooy mbaax ci réew mi. Kuy defar réew mi yow baaxoo. Léegi nag boo jëlee prêcheurs yi ak waaraatekat yi ak ñi ñu doon delloo ci diine bu njëkk, soo jëlee oustaz Aadi rek mën na yóbbaale ñëpp. Vraiment ñii ñoo jël relève bi léegi, ñoom oustaz Modou Fall yi ñoo jël seen relève. Je suis désolé, maanaam nekk ci defante, ci gaaruwaalante, maanaam saf làmmiñ, yaa mani ma mani la, maanaam nekk ci benn indiscipline notoire, hautain. Lii moo jël héritage yu oustaz yu baax yi fi nekkoon. Ñoo ngi nii oustaz Buzz. Mais nag oustaz Modou Fall wax nga dëgg, ku mel ni Macky Sall moom wax dëgg Yàlla dootuñu amati ku mel ni moom ci ñaawteef, si nit ku bon ak indi fi animosité.
Joxe hélas.
Ah, patriote yi, maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Dofu Sonko bi la. Ah waaw, kii di oustaz lu dooma ram bi, kii du oustaz Modou Fall mii laay wax. Moom vidéo bi tegal leen ma ko ndey ci loxoom, na dugg ci loxoom.
Naby Vision.
Yow Modou Fall la, yow la ñuy wax ni ngay mel ni njulli yaag sa abaya bi, yaa ngi dégg, xawma lan ngay mel ne ndey julli nii. Dañ bëgg yow nga tëj sa tuun gi. Gis nga yow, xam nañ la bu baax. Loo fi waxalul Marème Faye Sall ci ay baax baaxam, parce que dafa yoroon paquetu mooninam, ay enveloppe am di la ko jox. Macky Sall waxi noppi. Kon yow bettooñu nga taxaw fii naan ay ku gën Macky Sall doot fi am. Yow bettooñu sa kàddu yi quoi, parce que markatu taat nga, dooma raam nga, markatu ndey bun nga. Da nga doon mar bunu Macky Sall bi, di mar ndey bajo Marème Faye Sall bi. Ñun xam nañ la, doo oustaz, doo tuunu ndeyam. Yow Modou Fall laay waxal, man duma la ne oustaz Modou Fall laa lay wax. Modou Fall, yow damm ndey loxo nga, góor jigéen nga, say dara doxatul.
Yow caapan ndeyam doxlee toogo moo tax nga toog fii naan ay ku gën Macky Sall dootuñu ko am. Gis nga góor Yàlla du gaaruwaale. Góor bu mot góor di takk ndey sentir si ndiggam du gaaruwaale. Defal sa bopp ndey góor, ay jigéen rek ngay toogal naan ay usaas nga di naan ay ku non yow doomu xaraam dëggantaan njaay nga. Yow ak Macky Sall seen tuunu ndey nga naan ñu ay Macky Sall. Yow Macky Sall, Macky Sall, yow ku baax dina rey ay doomu aadama.
Naby Vision.
Ay nit yu yëkkati jël seen carte fal la wóol la ci dëkk bi teg la fi ne la jiite ñu yor ñu yor bu rafet nga tey leen di leen rey. Yow nga ne kooku doot ñu am koo gën parce que rayul ndey sa doom, rayul sa papa, rayul sa yaay, rayul say jarbaat. Kenn deele woo ko, kenn patale woo ko, kenn dugul ci yow kaso quoi. Tëjul seen ndey yéen. Ngeen toog fii di ko tagg. Waaye doomu xaraamati njaay bi. Dëkk bi nag di ngeen xam ne ñaari xale yu ndaw yu wow koŋ ñoo ko yor. Ñaari xale yu wow koŋ ñoo ko yor yu xeere. Ah voilà. Yaa ko am foofa voilà. Waaw, barke Serigne Touba. Waaw, Sonko seul, Sonko rek la ñuy topp. Waaw, dëgër bopp ngeen di jaay ak wowle. Di ngeen fi fekk ñu leen gën a dëgër, gën leen a xeere. Dëggoo ñu ne la konkorong xeer a koy toj. Konkorong bii nag xeer mënu si moom. Waaw, bu leen ma nday tax a wax waaye.
Ñu leen di ziar, di ziar tous les patriotes. Omar Saliou bu Sonko.
Naby Vision.
Di ñëw ci waxkat boobu rek ak nit kooku nga xamante ne nii maanaam jigéen ñu seytaane ñëpp ak ñu naafeq ñëpp ak ñu bëri histoire ñi ñëpp buñ bëggee gaaruwaale ay waxam la ñuy jël. Ñaam ñi gën a ñàkk solo ci réew mi. Ah man booy xool mënuma laa sax tuddee oustaz. Yow maanaam yow da nga waroon dem ubbi école formation gaaruwaale, ku bëgg a jàng gaaruwaale ñëw dugg ci sa école. Waaw, parce que yow mérite boobu nga am, man bu ma la doon jox diplôme gaaruwaale laa lay jox. Dafa rafetul sax ci góor. Waaw, waaye nag robinet yee tëj. Fan yee nekk nga fi bi ngay xuloo ndaw su ñaaw soosu te pataa rek te nga xam ni réew mi kenn nawlootu ko. Xaw ma journaliste la, xaw ma nan. Taxaw nga fi naan jub jubal jubbanti ba may doog a sax nag. Non, gis nga Ousmane ak ñii ñee naan ñee ñee. Booba da nga doon buruxluwaale. Yow Modou Fall, booba da nga doon buruxluwaale. Toog nga nag wax loolu, waaye toog xaar gisoo oto.
Naby Vision.
Gisoo billet Màkka, gisoo million, gisoo Bas, gisoo Marixon, gisoo Ousmane. Nga ñëg ñëñ ñi parce que ci loolu nga doon dund. Waral nga jëfru génn di wax. Ñu looy wax moo wax nga naan ay Macky Sall dootuñu am président bu ko gën. Tu as parfaitement raison. Xam nga lu tax Macky Sall bi muy diri xale yi ci tali bi, rey leen ba pare leen diri ci tali bi, di leen def ay bouclier. Yaa ngi dégg bu baax, di leen def ay bouclier, di leen rey. Moment boobu yow ci da ngay sonal sa bopp rek. Waaye réew mi ñu naan Sénégal moom, doomi gor su ne bu lay xool yow, bët yim lay xool muy bëtu traître, bëtu workat ak bëtu jaaykatu ngoram.
Naby Vision.
Parce que l'islam bi muy ñëw, li gën a fort ci acte yi tax suñ boroom wàcce l'islam mooy nit ñi am jàmm. Suñ boroom sax dafa wax ni bi maam ki mu nim ñu déclaré jullit, waxul kuy julli mooy jullit, waxul kuy woor mooy jullit, waxul kuy natt azaka mooy jullit, waxul kuy tabax jumaa mooy jullit. Dañu jullit mooy ki nga xamante ne nii jullit ñi mucc nañ ci ay loxoom, mucc ci ay làmmiñam, mucc ci ay bëtam. Kooku mooy jullit. Yow nit ñi mucc ñu ci nit ñi mucc ñu ci say loxo, mucc ñu ci sa làmmiñ, mucc ñu ci sa gémmiñ. Yow nga yaakaar ne ba jamono di dox axiru samaan dong lañ mën a nekk, parce que axiru samaan ngiñ nekk moo waral ñu mën a am ustaas yi mel nii. Ku ñuy tuddee ustaas ba pare mu mel nii, mën a dàggasante. Koo xam ne boo jàkkaarloo moom muy wax da ngay defe ne yow benn gel nga jàkkaarlool, baat boo wax beneen ñëw. Loolu mooy àdduna. Toog ci télé bi
Naby Vision.
di jeter ay nit la xam, di leen jeter ay fleurs pour que ñu jox la oto, jox la billet Makka, jox la ay millions. Moo wax nga naan ay diw lim ma doon jox.
Te yaa fi toogoon ni carrément ñuy dundee xaalisu askan wi, booba yaa ngi doog a door ndeysaan, jeex tàkk, sonn torop. Xam nga mënoon ngaa continuer noonu sa ngor, liggéey lu lew, lekk lekk ko. Mais yow leer na la ne Marème Faye Sall lim la doon jox moomu ko, alalu askan wi la. Yow boo doon nitu dëgg te ñeme dëgg te diine tax laa jóg, bu la Marème Faye. Te oustaz, nitu diine noonu lay def. Ku jël xaalis di la ko jox, nga xamal ko ni ko carrément askan wee ko moom, demal nga def ko ci askan wi, wala nga fexe ci loo xamante ne nii askan wi dinañ ci mën a dund, gis ci seen bopp. Mais bu ma ko jox man ngir bëgg lu ma neex, wala ngir li ma lay wax mu neex la, wala nga koy jox keneen ngir lu mu lay wax mu neex la. Noonu la nitu diine di def. Mais nit nitu diine du comportement woo comme ni ngay comporté woo yow, toog ci télé bi di woote ne oustaz nga ba pare di jeter ay fleur nit pour mu lay jox ay millions nga koy dugal sa poche, ak di la jox ay oto nga koy dawal, di la jox ay billet màkk ngay aji ji màkk. Yow nga ni nitu diine nga, yow li ngay aji ji màkk sax xamoo ko.
Naby Vision.
Lii moo lay won ne ci axiru samaan lañ nekk, ndax axiru samaan weesuwul ñu am ay ustaas yu mel nii. Jamono di dox ba ñu am ustaas yu mel nii. Yow Hady Niass, da nga koo dégg ci say ñàkk fayda yi nga nekk. Alioune Sall, da nga koo dégg ci say ñàkk fayda yi nga ne. Ustaas yi am fulla ci réew mi yëpp ña nga ca lañ ne di jàngale, teg ko ci xam-xam ak li nga xamante ne nii mooy développé réew mi, ak li nga xam ne ay xam ak ay kaddu yoo xam ne mooy développé réew mi. Mais yow nga nekk ci ay mbiicoog mbaaloo, xuloo guddi, xuloo, moo tax réew mi kenn respecté wu la. Ku la jekku saaga la, ku la jekku xas la, parce que dangaa ñàkk fayda ci góor, góor goo xam ne jikkoy jigéen nga yor, lu yow dàggasante rek. Modou Fall, dimbaleel nit ñi. Yow bala maa de nga naan dangaa xew, xewoo. Yow ñun ñoo la gën a xew, ndax ñun bu dul sunu alal doo dund. Sunu alal lañ doon jël di la ko jox, nga ci voyage di yaataay yumbe. Ñun ñoo tax nga xew. Ñun mënoo ñoo jaay xew ba mu saf ñu. Yow Modou Fall, ñun askan wi.
Naby Vision.
Tëjal sa gémmiñ nga dem liggéey. Góor day tàmm liggéey, daan dooleem, ñàkk jariñu, mais du toog rek nit ñu lay jox alalu askan wi nga koy dundee. Lekkkatu riba yi ngeen doon.